Salaamaaleykum mbokk internet yi safoo seen chaîne bii di KS TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan bu baax ci safoo gi ngeen safoo ci seen chaîne bii di KS TV, la jeunesse autrement. KS TV daal di leen doxantul ndànk rek, ñëw seet si ki nga xamante ni macha Allah ndaanaan la ci aar bi, nga xamante ni fu mu wooyee rek nga xam ni mbër yuuxu na. Kooku kan la? Kooku mooy Thiat Seck. KS TV tey Thiat Seck la daal di doxantu rek, ñëw seet si ko, fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, présenté wu fii ci KS TV, nuyu suñu mbokku internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan à travers la chaîne KS TV. Thiat Seck, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal fii ci chaîne bi ñu naan KS TV.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di béggee waa KS TV, di leen ñaanal télé bi si kaw ca kanam, ñaan jàmm am ci réew mi, kilifa dina yàgg fi, suñu waajur yi yàgg fi, fan si am jàmm, Yàlla dafa leen jàmm, ñu am jàmm, yàgg fi, am wér. Ci caabi féete ginnaaw fañ nekk ñu génn fa si barke Serigne Fallou Mbacké. Di ñaan jàmm am ci réew mi, président Macky Sall am jàmm, corona bi jeex ci jàmm, kenn ku ci nekk dellu ci la nga nekkoon si barke borom Touba. Yal na jàmm yàgg daal.
Allahumma amiin. Am na solo Thiat, macha Allah, sa nuyoo am na solo lool. Mbokk internet yi, kon mu ngi noonu, suñu invité du jour tey nekk Thiat Seck, ki nga xamante ni ni ma leen ko waxee sànq rek, ndaanaan la ci aar bi. Donc Thiat, dañuy commencer rek suñu émission. Thiat Seck, ku dégg Thiat Seck ni kan mooy Thiat Seck? Thiat, ñu bëggoon xam rek kan mooy Thiat Seck.
Waaye ñun ay ndaw lañ yu dëkk Géejawaay, juddoo Géejawaay, croisement Sam, fi leen juddoo. Wax dëgg Yàlla, yaroo Touba, doon ay jeunes rek yoo xam ne nii daal fii ci Géejawaay ngeen ma fekk sama kër gii. Fii laa am, fii laa ci tëroo, jàng fi aar si mbëg mbapat way ba ni ma duggee ci musique bi.
Macha Allah.
Waaw, noonu la demee.
Noonu la demee, macha Allah. Tey Thiat Seck, bu ma lay wax sa parcours ci musique bi, depuis ba nga commencé ba tey jii fi nga toll, lu may wax sa jaar-jaar ci musique bi?
Waaw, gën a santaat Yàlla bu baax rek.
Alhamdulilah.
Ndax ñu ngi toog suñu ruq di job, fu ma nekk gars yi fekk ma fa, soirée bu ma tëgg mu indi fa bruit, mu fees dell.
Macha Allah.
Te génne gu ma cassette, musuma génne album, ay single laay def di ko sànni. Am na lu may waaj a clipaat fan yi. Ah, di jàng rek, nekk ci ginnaaw grand yi, ndax nit ñi moom doomu aadama bu ñuy dot xaalis utal doomu aadama yi, boo amee nit ñi doo ñàkk dara. Ndax bu la sa waa koñ soxlaa gis la, ak fi nga dëkk boo leen fonkee rek ñëpp lay bëgg. Caat bi daal, aar daal moom sunu aar la, te ñu ngi ci ginnaaw grand yi, dañu judd fekk ko fi moom daal. Waaw, man daal maa ngi ci ginnaaw Baye Fall.
Yaa ngi ci ginnaaw Baye Fall yi. Waaye Thiat, est-ce que musique nii dafa nekk loo yàgg bëgg dugg ci, wala dafa nekk deret ci, dafa nekk lu kii ci yow daal? Nan nga def pour dugg sa musique bi? Loo bëggoon la, wala la nga xamante ni dañ la ko forcer, wala nu mu demee?
Man may xale ba léegi maa ngi ci aar, di woy, di daw jàng école. Mënu ma woon jàng ndax ay simb ak mbapat, ay woy rek. Sama yaay doon woy, ñu jële ko ci moom, waral may woy. Noonu la aar bi demee. Loo bëgg rek suñu borom fekk si la si, boo ko gëmee. Loo gëm rek suñu borom dimbal la si. Man aar noonu laa duggee ba ni ma demee bay woy simb, bay awu Salaam Diallo, di awu Pape Coppet. Waaw, ne ci aar bi daal, di aw ñoom, di jàppale ñëpp daal, ku mel ne ñoom Ndiolé Tall. Ndiolé tamit ànd nañ Gambie, Pape Coppet ànd nañ Côte d'Ivoire, am nañ fu ne. Salaam yóbbu na ma fu ne moom it, tarbiyu rek, te ba tey sax ñu ngi tarbiyu. Waaw, ma it noonu laa def encore, xam ci ay Malle Mbay ñu may won, ma gis ko muy tëgg mariage, ma gis ko di ko def li muy def, ba ma fayam moom it may jox programme ba ni may joxee may programme. Kon mbir mi, waaw, gëm-gëm la rek, loo gëm suñu borom dimbal la si. Man foofu laa jaar ci aar, te li ma si yóbbu nañ ma daara sax ndax aar. Ma dem Touba, ñu yóbbu ma fa daara, ma jàng. Bañoon ma woy ngir ma dem jàngi. Après boo jàngee tamit, ñoom dañ la bëggal rek pour sa àdduna nga jàng, xam am xam dara, bis boo waree woy di nga woy. Ndax nit doomu aadama boo juddoo, njàng daa war a jiitu sa bopp, surtout alxuraan. Waaw, war naa jiitu sa bopp, après français bi ñëw nekkaat sa bopp. Loolu lañ ma bëggaloon rek. Loolu ñu ma doon yóbbu moo tax ma doon daw di ñëw topp simbu yi, mbapat yi. Waaye tey laa xam ne dañ ma bëggaloon pour ma jàng, gis naa ko quoi, ndax dañ may liiral.
Mais yow, est-ce que yàggoon nga daara tamit biñ la yóbboo daara noonu?
Yàgg naa fa, dem naa fa, waaye damay dem rek amaat fa 5 jours, 6, daw ñibbisi.
Kon da nga doon fàq daal di ñibbisi.
École 16 bi laa doon jànge. Bi ma demee ba mënumaa kii di daw ak yooyu, ñu dàq ma.
Ma dem yóbbu ma daara, ma dem daara di jàng, ñu ñibbi sama kër maam. Léeg-léeg ma fanaan foofu sax si daara ji, dawaat ñibbi si, yóbbuwaat ma, dawaat ñibbi si. Après lañ ne kii bàyyi ko. Après nag tey laa xam ne jàng baax na. Boobu nag maa ngi bëgg woy rek, waaye tey laay doog xam ne jàng lu am solo la, ndax tey maa ngi bëgg sama téléphone, maa ngi ci gis ay message sax, mais dañ ma koy liiral. Waaye nag dara weesul.
Dara weesul.
Dara weesul, waaye parents yi amuñu seen fay.
Dëgg la.
Déedéet, suñu papa yi amuñu seen fay. Dañuy wax yaay kenn amul fayam, waaye bàyyi kenn amul fayam.
Effectivement.
Waaw, bàyyi tey damay toog yàgg naan sama papa ndeysaan.
Macha
Muy toog mu ne ma maa la doon li moo tax ma doon bëggoon nga jàng.
Nga bëggoon nga jàng.
Booy woy doo sonn.
Bilaay.
Luñ la bindal da ngay téye sa feuille di lire. Kun la wax nga jàpp ko sa téléphone, dañ mën nga si xool sax ñi nga war a way.
Waaye temps yooyu xamoo woon loolu ndeysaan.
Waaw, merci.
Xale rek.
Waaw, mais après laay doo xam ne jàng baax na. Moo tax kuy doon xale daal, di jeune, fas yéeneel góorgóorlu nga jàng. Jàng lu am solo la.
Am na solo trop.
Waaw, noonu la demee daal. Aar daal moom tarbiyu naa ko daal, waaw.
Thiat, mbokk internetu KSTV, ba tey ñu ngi ak ndaanaan bi ma leen wax mu di Thiat Seck. Loo nekk rek danga cay tarbiyu, ndaxte tarbiyu dafa am solo ci njàng, am na ci solo trop, ndaxte loolooy tax bis boo mokkalee nga xam fa nga jaar ba tax nga mën a fonk loolu nga yor. Mbokk internet yi, ba tey Thiat Seck dañuy continuer. Ma bëggoon xam rek sa relation ak yenn artistes yi naka la demee, particulièrement artistes yi nga xamante ni ñu ngi fii nii biir Géejawaay. Est-ce que yéen a ngi sekk jàmm, yéen a ngi demalante et tout?
Waaw, ñoom samay rakk lañ, ñi samay mag lañ, ñi samay xarit lañ. Wax dëgg Yàlla amuñu benn problème. Ñu ci jàmm, ndax artiste bi nekk man wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ma bëgg.
Macha Allah.
Samay rakk dañ maa bëgg, ma bëgg samay mag, samay mag tamit bëgg ma, sama rakk yi bëgg ma, ñoom ñëpp bëgg ma.
Dëgg la.
Ku ma si gis su may woy sax da ngay tur xéewal.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla la, suñu borom la, te loolu moom waaw, loolu daal moo am Géejawaay, man loolu laa fi gis.
Kenn mënu si dara.
Waaw, kenn mënu si dara. Ndax àdduna dafi nekk mooy si ne boo yëgee ñi ñu yëg la. Damay déggante ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Sidi Diop tabaski gi rek déggante nañ, ndeysaan, ñu baalante àq, mu doon rakk ju baax. Waaw, rakk ju baax la moom it. Ay mbooy sama rakk yi, ñoom aada géwal, Baye Mbàkke. Waaw, artistes yi nekk Géejawaay di way, Baye Cheikh, ñoom Moussa Yaay Joor ba Pikine, ñoom Baaba ginnaaw raay.
Waaw, Pikine nag.
Ñooñu ñëpp benn la. Pikine mooy Géejawaay, Géejawaay mooy Pikine. Ñun waykat daal, man de li ma gis mooy jàmmoo nañ te bokk nañ ndey ak baay. Te ku ci way ma kontaan, man ku ci way ma jooy, ku ci way damaa bëgg lu neex. Baaba barki démb daa génne son bu mu ànd ak Papa Thione Seck, daf ma ko envoyé na ma grand déglul lii.
Dëgg la.
Sama xol bi sedd trop. Te booy yu bëri dañ koy def, te pourtant moom xam na way, mën naa way.
Macha Allah.
Bu ko neexoon def son ak Papa Thione rek, xam na lu baax, ndax Papa Thione du génn lu bon.
Dëgg la.
Ndax Papa Thione mooy suñu maître, mooy suñu papa, mooy suñu lépp. Kon Baaba du bu ànd ak Papa Thione si son, waaye moom dafa am fu ma teg, moo tax mu ne grand frère déglul loolu ma def ak Papa Thione.
Macha Allah.
Bu doon cër kon booy ñun bokk nañ tey bàyyi, te loolu mu def noonu rek rëy na ci man.
Ku ne jox ko la moom.
Te daa mën a woy, macha Allah, xale yi ñëpp mën a woy, booy daal ñëpp ñu ci jàmm, ñoo bokk ndey ak baay ak ñoom Sidi Kabou Thiès. Ñun ñëpp daal, waaw, sant Yàlla daal.
Sant Yàlla bu baax. Mu ngi nice, mu ngi rafet, mu ngi noonu. Kon mu ngi nice, mu ngi rafet, te foog naa ni loolu moo am njëriñ, surtout ci boo nekkee milieu ba nga xamante ni milieu concurrence la, milieu ba nga xamante ni ku nekk yaa ngi bay sa waar. Donc na jàmm rek am, mu daal di rafet. Mbokk internet yi, gis ngeen ko nii. Waa Thiat, dama bëgg a xam rek tey jii boo ma doon choisiral benn artiste ni ma moom nga bëgg a woyal, kan lay doon? Kan, ban rêve, maanaam kan nga, ban artiste nga rêvé woy ak moom?
Bu demaloon tey, su ma sañoon Ndongo Lo laay bokkal way.
Macha Allah.
Suñu borom jël na ko.
Na ko Yàlla yërëm te xare ko Allahumma amiin.
Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Ndax man ak woyam dama doon ko seetaan simbu muy woy. Su ma amoon sañoon tey jii Ndongo tey sama woy yi da koy fekkee. Ndax Ndongo bi may gis may woy boobu booy laa di woy simbu, waaw, moom mi ngi woy simbu di woyal pam waaw, mu yàgg maa bëgg nag, waaye boobu ndeysaan demul woon ni boobu xamuñu woon Ndongo, xamuñu woon Thiat. Ma doon xale bëgg ko rek, fu muy woyee simbu ma dem, moo Xaadim Jaañ ak Yves Niang. Bi ma ko gisee mu génn album ba xew, affaire bi fekk ma Touba, jour bi moo njëkk ñu wane ko télé, muy woy si Papa Ndiaye Géwal, woy si Salaam, surtout Papa Ndiaye Géwal bi. Dama ne ay sama waajaa ngi, dama tiit ndeysaan, ma kontaan tuur xéewal berke Serigne Saliou. Kooku dama amoon rêve pour, ndax fi mu doon woyee ak ba tey jaam yi dañ koy déglu ba tey ji.
Ba tey ji.
Dama amoon yéene sama lii may woy tey si musique bi mu fekkee woon ko ma woy ndog. Waaye tey ji ñi fi nekk ku ne mën naa woy ndog yow, ñiy woy ñëpp bàyyiwuma kenn. Ajaratu ki na laam sax sama yaay jooju ma woyee ak moom day neex. Xam nga papa Youssou Ndour bu ñu woyandoo day neex, Papa Thione Seck bu ñu woyandoo day neex, Wally Seck bu ñu woyandoo day neex, Sidi Diop noonu, Baye Cheikh, Baba Meng, tout le monde, bàyyiwuma kenn, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ku ñu si woyandoo day neex.
Macha Allah. Day neex.
Macha Allah, mu ngi doon te yow da ngaa dégg, donc ko ci woyandool rek day daal di neex. Kon Thiat, ma gis ni yow sa parcours musical, macha Allah. Waaye Thiat, damay dellusiwaat ci morceau bi nga xamante ni morceau boobu noonu, macha Allah, man ba léegi morceau bi daf ma neex, munu ma ko ba léegi, munu ma ko fàtte, muy Sàppa Dëggin wooy wooy. Morceau boobu ñu gis, macha Allah, dafa cartonné partout dans le monde nag. Thiat, ma bëgg a xam morceau boobu noonu lan la la def ak inspiration boobu noonu fu mu la dëkkee, parce que man ba tey son bi daf ma neex, daf may daaneel.
Loolu moom suñ borom la rek, Yàlla la rek, ndax lu ñëw rek danga koy sant suñu borom. Xam nga mu ñëw nag, mu ni mu ñëwee nag mu neex ma trop, mu doon fierté, ndax te li nga def ci aar, tarbiyu ci aar, bu la Yàlla fay sa xol, non, di nga am teraanga.
Dëggit.
Ndax boo nekkee ci aar di woy lu ne, woy fi, woy nga fi xale bu ci rek la sax bañ may la.
Waaw.
Caat woy la Baara Mbay. Bës bi am ci Fatou Sow bi amul sax si loolu. Te fa xale bu ci rek la nag, teewut nit ñi moom, xale yi ñu bëri sax boobu lañ bëgg a def mariage.
Te boobu dafa am sens nag.
Xale boo gis woy bu am sens, am actualité, am yeete, ndax woy bu yeetewul diglewul ay naxa la.
Woy bu am sens la. Macha Allah.
Ba tey sama bopp bi ay bagages yeete da see nekk, ay actualité, comme ni Papa Thione di def ak Papa Youssou Ndour, lu ñu woy yeete la, ak suñu papa yi, Papa El Hadj Faye. Mais benn instant jamono da ngay toll foo xam ne nii gars yi dañuy soxla ambiance, mais taman loolu mu ngi si man, ma ne lii muy dugg studio daal naay woy actualité yi. Xale bu ci rek nag damaa dikkee woon rek, ma xale yi doxi ba ñëw, ma naan leen ay réglé leen, li ngeen dox bari na de. Noonu la ma inspiré wu, ma woy xale bu ci réglé. Mais bës boobu loolu ñu bëri bëgg nañ ko ba nii may waxee yow Caat, sama mariage damay ñaan bu ñu may takk yaa may woyal, te noonu lay demee. Mais Fatou Sow moom daa doon loo xam ne ni daa ñëw, man ni mu ñëwee sax man daf maa bett man, ndax dama ko doon woy fin soirée, dama ko doon woy fin soirée, dama ko doon woy si fin soirée yi. Wax dëgg Yàlla, xaw ma noonu loolu dina dem ba toj àdduna. Ki ma ko doon woyal muy sama jigéen Fatou Sow, ku baax, dëkk Parcelle, bàyyi jiga diw ma di ma woo téléphone ba nii muy def anniversaire am, ñëw rafet di feete anniversaire am, ma jàppal ko ne ko comme ça anniversaire samedi la tombel, xaw ma vendredi, dañ ko def ko feete ko àjju dimanche. Waaw, li war a am rek dimanche bi, ravin yi may tëgg sax daan fa tëgg sax dimanche, mu ñëw di ko feete, ñu woy loolu, may woy Cheikh Gueye di taasu ci la affaire ba jaare nag xew, nit ñi di ko sinap, xale yi, ñetti xale yi doon ko fecc noonu, boo yooyu aw jiga diwuñ ma, kenn kaa ngi liggéey 2S tamit, ñu baax lool, jiga diwuñ ma, jiga diwuma leen, ñu baax lool. Affaire bi génn nag wut àdduna. Wax dëgg Yàlla, ma playback ci fu ne, dem ci fu ne, playback naa ci fu ne, dem ci Europe, ànd seeg Ibou doomu Jolof, g ji fa nax Fatou Sow bi ak leneen ak leneen yoo xam ne ñii dañ laa bëgg, yàgg laa bëgg gis. Di dem affaire bi nice trop. Wax dëgg Yàlla, dem nañ ci fu ne daal, playback ji naa ci fu ne, dugg naa ci avion, tukki naa ci, dem naa ci Allemagne, France. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, jiga diw ma, jiga diw ma moom. Te yeneen a ngi ñëw yu dàq. Maa ngi clip fan yi maa ko ab coppet.
Ah bon?
Benn morceau bu may tourné bu bees.
Bu bees tàq.
Bees tàq, maa ngi koy tourné, maa ko Pape Coppet, taasul ma ci lu neex. Xale yi di ci fo alceekami ci jogamaay, xale yi di clavier di fo, di jaar fee, ñii jaar ne.
Ma ci tuuti waaye Caat nag.
Maa ngi koy tourné te léegi pare nañ daanaka daal.
Presque pare na.
Pare nañ daanaka, mais dañu bëgg a bàyyi ba maa comme que ñu si corona fii nii jarutul yàkkamti. Fii daal am na lu may waaj tamit loo xam ne nii pour màggal gi la, ndax màggal gi passé defoon naa ko génne son. Am na lu may waaj tamit pour gàmmu Tiwaawan. Am na lu may waaj, ñaari morceau war naa ko defaat daal. Waaye clip bi moom am ko lu doy waar, te xale yi maa bëgg ñu des ko rek, denc ko ba yi passé, ndax corona bi sax loo ci génne moom, waaw, Yàlla na dem ak jàmm daal, corona bi jeex ci jàmm. Waaye corona bi loo ci génne mën naa fay. Kon nag looy génne bu ko yàkkamti. Instant bi daal bu ñuy génn, nañ génne comme que màggal gi ñëw na, génne son màggal gi, wax ci màggal gi, wax ci gàmmu Tiwaawan ji, def ñaari son clip, ñaari son, jël lee denc. Ndax lii dama ko yàkkamti woon, waaye fi ne nii jërëtut ma ko yàkkamti, damay jël sama temps.
Da ngay jël sa temps.
Waaw.
Waaw, période corona bi moom fi mu toll nii mooy loolu, ku yebu jël sa temps ci yu bari, parce que boo daal di ko génnee rek.
Waaw, ndax woy bu diglewul yeetewul mooy li may wax, naxa la. Maa ngi naan si ku la woon mbëggeel, ku la jox xolam ba mu jeex, doon jabar sëy si yërëmal. Ku la jox xolam ba mu jeex, doon jabar sëy si yërëmal. Ki la woon mbëggeel ba mu jeex. Waaw, doy na waar daal. Waaw, damay absenté, xam nga man damay absenté.
Li may dégg lii rek moom.
Ki la woon mbëggeel nga ne waaw waaw, nga nax ko ne mes, loolu dafa ñaaw yow. Yooyu laa def. Papa Coppet di wax lu ko sax, ma naan ki la jox xolam ba mu jeex lool, doon jabar sëy si yërëmal ma.
Ndeysaan.
Kii la woon bëggeel nga ne waaw waaw, nga nax ko ne mes, loolu dafa ñaaw. Kii la jox xolom ba mu jeex lool, doon jabar sëy si yërëmal ma, ndax jigéen ay suturaam, jàmm gën alal joy doore. Xam nga dañ ci waxtaan parti bi def ko saf man ci kuy caato sala ko may xool yoo fecc ko booy, fecc ko, fecc ko booy ho. Xam nga doo gisee TikTok bi xale yi di ko def noonu, duñu xam sax kan moo woy woy bi. Moom damay jékki rek, waaw. Nga dégg clavier bi nga ne alceek mi jóg, clavier bi jaar ne am na ñuy sib xam ne lii caat mooy def yi.
Waaw, gars yi dañuy xam say xam say Bagage.
Bu la neexee way ñëpp woyaat. Waaw, tey mun naay way ñuy woyaat, ndax grand yi dañuy way may woyaat, loolu mënut a ñàkk. So loolu da ngay sant Yàlla, ndax grand yi dañuy way, ñu ngi maa ngi woyaat. Kon man bu ma dee way samay rakk di woyaat, c'est normal, loolu sant Yàlla la. Waaw, mais daal ñu ngi toog di jékki-jékki dema suñu xaal bi ngeen di ñëw sax, yéen a fekk may nelaw nii, ma jug yeewu, xam nga. Waaw, toog affaire yooyu, mais tranquille daal. Yàlla na Yàlla def jàmm. Li la pousse ba tax nit ñi xam la, boo ko bàyyee foo jëm, da ngay dem ba benn instant génneel ay album, mariage yi day wuute. Loo gis avant tey jii boo la naat laa daan tëggee mariage bu may doog a tàmbali, tëggee naa 30, tëggee naa 20, di ko gis si grand malé di ko def, sama mag, sama kilifa. Ma dem ba mu yàgg ñu may fay 200 000, dem ba mu yàgg ñu may fay 300 000, dem ba mu yàgg ñu may fay waay sa waay. Léegi da ngay gis ko damay fay, da ngay gis ñoo ne caat léegi dafa seer lu muy tëggee, seeruma géejawaay gi ma dëkk fii ma toog nii. Barke sëñ Fall, bu ñu amul sax dama leen di tëggal. Mais du ko duñ comprendre. Tey boo yorut sax ñëw si caat, waxtaan ak caat, toog kër caat ngeen waxtaan, caat da lay jàppale. Su ne c'est que léegi ni may tëggee nag moo wuutee, ndax fu may dem damay jël podium, damay teg podium teg ko. Su ma tegee podium, wërale samay barrière, ànd ak samay sécurité, ñu ànd ak ñoom yéeg si ko podium bi di la woyal ba mariage bi tas. Te maay indaale podium, maay indaale barrière yi, maay indaale sonorisation bi. Léegi su ma si bëggee fay 250 000 ma 300 000, du ma nekk. Te damay yóbbu podium, yóbbu barrière, yóbbu sama sonorisation, ngatte ngatte mi nga xam ne coppet moom lay jël, titi sax léeg-léeg mu jël ko, exemple daal. Sonorisation xam ne woykat yu mag yi sax léeg-léeg dañ koy jël, yooyu laay jël. Waaw, yooyu laay jël di ko jouer, exemple. Léegi tey nga jël sunu boobu teg ko ci sa programme ngir bëgg lu neex doomu aadama, ndax du su may def damay defal ñiy seetaan ak ñi nga xam ne ay gan lañ, dinañ ne waaye kii kan la, ay waay jox leen ma numéro kii. Loolu day am solo, moo tax liggéey day baax. Moo tax mariage bi moo ko dama naan la wàcceel ko si poto bi li ngay jël, demal kii fi ñuy kii courant bi Senelec, nga dem fay fa ñu wàcceel la poto, ma tegal la son bu baax.
Foofu ngay amee li nga bëgg sax.
Waaw, bu ma lay léeg-léeg ne la luy waaleel sax groupe, ndax cat daa gaaw.
Daa gaaw wallaay.
Defal la lu nice, ñuy ñëw di la dugal. Mais nag ba tey dama koy def, mais nag danga may fay. Mën naa géejawaay gii ma am na nu ma koy gérer fii nga xam ne fi laa juddoo, ñoo ma def li ma doon, ñoo ma ko def. Am na nu may gérer, tëggal leen, wax leen ni ngay def, ne la yow luyel ma podium bi, luyel ma sonorisation bi. Waaw, ñunu neen la fii lañ ñun ñoo dëkk, teg la ci code. Mais tey ji bu fekkee damay génn nag jëm Ndakaaru, maama jëm Maris, maama jëm Dakar, maama jëm foo mën dem, fu mu mënti doon, dama naan la fay ma 1 million ñu waxtaan, exemple rek. Te c'est normal, xam nga léeg-léeg sax colis naan la jox ma 2 millions wala 1 million sax, 1 million mariage ma 2 millions mariage, Thiat Seck ay ñëw, jar na ko.
Jar na ko.
Da koy jar. Léegi nag yow yaay fay li nga am rek.
Waxaale bu jubóo.
Waaw, waxaale ba jubóo rek, nga fay ko benn 1 million wala benn 900 000 sax mën nañ ca jàpp tëggal la. Mais affaire da ngay def li tax nag may toog léeg-léeg, li tax tey jii nit dañuy ñëw caat da ngay bàyyi ma daan mën a la ay ree damay jàpp. Non, boo ma fay damay jóg tëggi. Mais léegi ma toog sama kër dem ma fenn, corona bi rek yéen ñu bari dañuy toog sant nii, ñu ngi sant bu baax di bégee, ndax boo amee nit ñi doo ñàkk dara.
Doo ñàkk dara.
Mais tey du tee say nit dëgg yaa ngi leen di gis. Léegi tey bu ne la woon mariage suba, waxuma la caat, waaye ku ne woon mariage suba suba nga dem tëgg ko, te si corona lay nekk, police yi ne la ñëwal tëgg, da nga dem tëgg ko. Exemple laa la jox. Mais lu lay may soirée soirée la, concert concert, mariage concert la. Exemple laa lay jox rek. Mais du caaginu lii nga nekk moo lay tardeel maa lii, affaire bi nekkul foofu, ndax man maa ngi ciy cant. Benn néeg sa kër baay, sama kër papa laa nekkoon, te kër baay du kër. Benn néeg laa mos a luyee ma ak sama jabar, ñu dem ba ma xam appartement. Te ba tey maa ngi géejawaay, génnaguma géejawaay, dama bëgg sama dëkk. Bu ma neexoon dem Almadi comme gars yi, damay fay fii ma nekk, damay fay 130 000 laay fay. Gars yi ngi fay nag lu ma ëppale. Man fii la am. Léegi fi ma nekk damay fay 130 000 chaque weer, ku ma koy fayal? Léegi ñaata weer ci corona ku may fayal? Kan moo ma ko fayal? Ñaata weer ci corona kañ laa gëj a tëggi?
Kan moo may fay? Léegi kon li nga doon bu la kenn caat lii, gis nga nit tey ñi la doon wax ak ñi la doon jege tey anañu teewut say xarit yaa ngi déggante ak ñoom, yaa ngi di gis, waaye am na ñoom ne gisatoo leen. Tey bu riir amee mas programme am di nga gis ñëpp.
Ñëpp ñëw.
Ñëpp ñëw. Caat yaa fi ne affaire bi yow la. Après nag yii nag dafa baax, corona bi Yàlla na jeex, mais lu am solo la, lu doy waar lu ñëw balaa la boo xam ne Yàlla na dem ci jàmm. Waaye ni mu ñëwee nii man dama cee xamaale lu baree baree bari, dama cee liggéey woy ci ay woy yu bari, moo tax damay maa ngi récupéré di nelaw. Xam nga lu koy waral? Sama xel dafa dal, ma yeewu naa, maa ngi yeewu. Ndax ku xew-xew am na, waaye xew-xew yi am na, xew-xew am na, waaye xew yi am na, waaye mën ngaa xew, mën ngaa xew nag te doo xewi mukk.
Waaw, loolu am na.
Wax laa lay wax de.
Dëgg la.
Youssou Ndour ba tey xeweegul.
Ngay waxee.
Youssou Ndour Yàlla na fi yàgg te wér. Papa Youssou Ndour ba tey xeweegul, daa way ba doon ba macha Allah daal suñu yenn papa yi noonu. Kon nit ki xamaale àdduna, yeewu, toog ak ay kilifa ñu lay wax, di déglu conseil, di déglu say nit. Xarit am na, dama koy woy si benn morceau ne xarit am na waaye dafa jafe.
Dafa jafe trop bu baax te dëgg.
Da ngay am sa xarit mu ree nga ree, bu ngeen tàqali ko di jëwante. Mbir mi fi mu ne nii, fi mu toll nii, ku yebu rek jaare fi yeewu, xool nooy liggéey, xool fooy teg sa tànk, xool fooy jaar, tey déglu. Loolu rek la. Mais tey xam nga fi ñu toll nii la Yàlla xam doy na. Ndax fi ne nii man moom moo tax maa la man luñ ma ku ñëw naan ma caat noo dépassé lii maa defee lii ay dama danga may ay dama lay dama naan la waa dama lay déglu, danga la waa am problème ba nga dem ma def li ma war a def.
Jeex na.
Man du ma dem ci lu ñàkk fulla, du ma demit fu ñu ma wooyewul. Li may gis nii dama daa doon xale nag di dem di bëf yi di bëf bëf sax bàyyi naa ko bëf, ma ne la man bàyyi naa ko instant bi ñu toll nii, jamono ñu toll nii. Kuy tëgg nag chaque jour di gis doomu aadama yi lan nga wuti fenn seefi jàmbur, xanaa ñu tudde la yëf, tudde la bis kay comme samay rakk yëgal ma seeni bis, ma dem dooleel leen. Mais dem bàyyi naa bëf yi, luñ ma waxatut woowu ñu ma, samay nit toog mu am seede. Comme exemple néew ma bàyyi naa bëf sax, mais luñ ma yëgalatul woo ma ca ne dara dem ñu ñàkkal la fu la téye la si kaw seen maa def yooyu, bàyyi naa ko, wax dëgg Yàlla bàyyi naa ko.
Maanaam nga jikki-jikki ne dara
Ndax ndaanaan da daa jub di fekki moroomu ndaanaanam, waaye gars yi comprendre wuñ noonu, xamatuñ loolu. Waykat yi dañ daaw Njaga Mbay da daa wax nongu la sax way na ko ndaanaan da daa jub di fekki moroomu ndaanaanam, waaye gars yi defatuñ loolu, xamatuñ ndaanaan ñëw fekk si la. Te loolu dafa neex ngay woy sa moroomu ndaanaan ñëw.
Ñëw fekk si la.
Mais Sénégal xamuñ ko noonu. Da ngay bég. Man samay woy bu ma gisee ndaanaan dama leen di woo par kenn. Li ma lay wax nii, Porte bi du ñàkk gardien bi day taxaw, sécurité bi téye mën na la bàyyil kenn ñëw, bàyyil kenn ñëw, bu ko woyee kenn wàcc, benn morceau kee woy, benn morceau ñaar nit sax dama leen bàyyi ñu bëf.
Sa xol day sedd.
Léeg-léeg bëf bu bëri bi ci kaw seen dëgg la, du yoon, waaye ku dul ñam la kenn du la ñamal, kuy ñam la dañ lay ñamal. Loolu maa ko woy di wax naan Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla na ñëpp am jàmm. Tey ñëpp ngi wax Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na jàmm yàgg. Maa koy wax daan ne ku dul ñamle kenn du la ñamal, kuy ñamle dañ lay ñamal. Xale yi may ñamal suba mën nañu dem ba doon dara suba. Koo def loo xam ne ni da nga koy jox micro ma dara suba mën naa xëy doon dara, nga am cash, nga am gecca gàcca. Kon mbir mi nañuy ñamalantante tey bàyyante xel te bokk ndey ak bàyyi te yéen te jàmm. Man loolu rek laa gis. Waaw, dëkk bi daal am jàmm, si kilifa dina yàgg fi, président Macky Sall am jàmm, suñu yaay yàgg fi. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon gis seen yaay, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon gis seen papa. Kon mbir mi nañ ko oyofal te boole xol te bokk ndey ak baay. Man de loolu rek laa gis. Te kenn ku nekk li nga yéene sa bopp muy lu baax tam mu doon dëgg, kenn ku si nekk li nga yéene sa bopp muy lu baax yéene ko sa morom.
Waaye Thiat, ma ñëwaat tuuti ci corona bi nga dugg sànq, pandémie bi la naka la def ci yéen? Parce que sànq yaa ngi wax ci ba dugg ci noonu corona bi, xam nga instant yi lépp a taxaw, dara doxatul, noo ko dundee yow?
Waaw, corona bi tey ñun dañ koy sant suñu borom, mooy li ma wax léegi rek.
Sant bu baax kay.
Xam nga metti na, mais bu dañuy ñaan Yàlla mu dem ci jàmm, ndax yàq na lu bari. Ñi ne si diaspora bi jaaxle, moodu moodu yi jaaxle nañ, kaawmaan yi jaaxle, ñi ne Europe jaaxle, ñi ne Sénégal jaaxle, réew mépp, Gambie foo dem ñëpp a jaaxle. Mu metti suñu côté ñun, mooy li ma wax léegi rek. Corona bi lu bari da nga ko ci xam. Tey nga daa fay chaque weer, ñu ne le 10 ngay fay. Man ndeysaan balaa le 10 sax damay libéré. Man damay def balaa le 10 sax ma libéré, ay le 5 yooyu. Mais instant bi nii ndeysaan doo ngay rusa sax xool borom kër gi. Instant bi ñu toll da ngay rusa sax gis borom kër gi. Xam nga, waaw, mais da ngay rus sax pour gis borom kër gi, mooy mu jàppale la nga toog. Xam nga ay ñaata mois léegi nga war ko koo fay. Tey sant nguur gi, tey amuñu seen fay, yëkkati nañ benn weccet jox ñu, man mi jox nañ ma.
Awma seen fay, wax dëgg, ndax bu la joxee dara sant ko ko gërëme ko. Waaye man dañoo yëkkati xaalis bëri jox ma, woo sama musicien, ku ne ma jox la, ñëpp laa jox sama musicien yi ma àndal ñëpp, ku ne ma jël bokk ak yow. Te avant Tabaski bi lañ ma ko indiloon. Awma seen fay, di leen ñaanal gudd fan, di leen ñaanal kàttan. Waaw, waaye tey loolu dama naan loolu moom jeex na. Xam nga lu ñëw rek day romb, waaye lu lay defal gërëm ko. Xam nga tey ñun li ñuy yor ak li ñuy non, ñun suñu jëmi bopp la ñu taxaw imposer suñuy liggéeyu bopp, loolu ñuy mën a dimbale. Tey nga daa toog nit avance bee ñëw nga signé ko contrat, avance bee ñëw nga signé contrat, bii la nangam, bii la nangam la. Xam nga bokkut ak ñu téye corona bi, corona bi am. Kon metti na daal suñ côté yëpp. Si ñuy doonul artiste sax daa metti si ñoom, ñu doonul musicien, ñu doonul woykat sax daa metti si ñoom, si ñëpp la metti. Waaw.
Ma ne ko metti na si ñëpp. Xanaa di ñaan rek mbas mi gaaw fi jógee ci àdduna bi yëpp, nga xamante ni nit ñi daal di mën a delluwaat seen activité. Kon loolu am na solo bu baax. Waaye Thiat, xam naa fii moom foog ma dugg fi. Naam, ku nekk di liggéey da ngay bëgg a nëbbatu ba kenn du xam ci loo nekk. Waaye Thiat, foog ma laaj la, Thiat, album bi fu mu toll ak ci album bi, est-ce que tamit Thiat bu bees la ñuy gisaat wala naka la demee foofu tamit? Bëggoon naa nga ñëwal ma ci tuuti.
Waaw, lu bees kay boo ko génnee lu bees la ñuy gis.
Waaw, dama bëgg, est-ce que gars yi dinañ xaar beneen façon Thiat?
Ah mais Thiat, xam nga tey àdduna moom boo ci nekkee, ku di nga doon xale bu ndaw ñu lay créer, ngay créer sa bopp ak ñu ñëw di la wax la nga war a way. Soo génnee si studio bi, ndax lu ñor moom, album bu ñorul woon nga tëb tëb génn dara moo wóor. Waaye boo amee kilifa ñu ne sa ginnaaw, da nga leen di déglu.
Dëgg la.
Ba nga liggéey ba pare, ba ñu war koo génne.
Effectivement.
Su génnee, gars yi bu ñu dégloo, nit ñi moom ñooy apprécier. Kon looy génne na ñor.
Xaw
Ñu ciy liggéey, mais il faut mu ñor xaw ma ñu doog koo génn, ndax Thiat musta génne album. Buy génn na génne loo xam ne bu génnee ñu ne macha Allah. Am na ñoom ñu ngi xaar album bi. Waaw, Yàlla la Yàlla xam doy na. Am ñoom ñu ngi xaar mu génn seen xol sedd. Am ñoo xam ñu ngi xaar mu génn mu doon lu baaxul. Jamono daal doy na waar daal. Waaw, nit ki daal kenn ku nekk la ngay xaar. Kii ngi xaar albumu Thiat génn fay.
Àdduna moo ni demee.
Kii ngi xaar albumu Thiat génn, moom na albumu Thiat génn rek toj dëkk bi, moom day firi. Kii ngi xaar moom albumu Thiat génn, kenn bañ koo dégg. Sénégal yooyu fi am kuy dund am nga noonu, mais Yàlla na Yàlla musal su noon yi.
Allahumma amiin.
Yàlla defal ñu gudd fan, may ñu wér. Koo gis rek am na noonu. Kii di caméra sax am na noonu.
Dëgg la, ñëpp am noonu.
Ñëpp am noonu. Ku ko amul nag mën ngaa teel a génn àdduna, yooyu mënut a ñàkk.
Wallaay.
Waaye daal nan ñu dimbale rek te waaye ngir Yàlla.
Ngir Yàlla rek.
Dimbale.
Ma ne ko ngir Yàlla rek, waaye Thiat Mu ngi noonu.
Màggal gi ñëw na. Danoo war a màggali.
Dañoo war a màggali de.
Sëñ Tuubaa woote.
Moo woote.
Buñ fa jógee dem Tiwaawan. Ah.
Ah, àdduna di nii la.
Waaw, duñ fa jógee dem Tiwaawan, àddunaa ngi nii.
Mu ngi noonu.
Maam Serigne Bamba ak maam El Hadj Malick, maam Limaamu Laay, maam Baye Niass, Ah.
Wallaay wallaay. Dëkku jàmm la. macha Allah.
Ñëpp ñoo bokk Seydina Muhammad.
Mu ngi noonu.
Bu julli amul woon ci réew mi, bu fi julli amul woon, kilifa diine yi nekkuñu fi.
Ah.
Kon de xamoo fuñ jëm.
Thiat, loolu dina doy waar de.
Kon war nañ leen a sant bu baax.
Bu baax a baax.
Sët yi sax dañ leen a war di sant.
Ñëpp.
Kilifa diine yi dañ leen a war sax di sant.
Dëgg la.
Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg, alhamdulilah.
Affaire yaa ngi ñëw nag, kaset moom mu ngi ñëw moom.
Mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw bu Non, day ñëw.
Gars yi nañ ko xaar bu baax a baax.
Il est temps, jot na sax.
Dafa jot.
Mais nañ ñaan corona yi jeex ci jàmm rek.
Waaw.
Si barke Sëñ Fallou.
Allahumma amiin.
Ndax koo xam ne ni fu mu tëgg, entrée 1000, VIP 10 000.
Wallaay, mu fees.
Léeg-léeg ñu defal ko entrée 1000 ay 20 000, VIP 20 000, 15 000, di ko créé. Foo dem junni fekk la mu fees dell. Kooku bu génnee album kon.
Wallaay Thiat nag, gars yi dañ laa bëgg nag Thiat.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu moom xam ko daal, gars yi daal bëgg nañ la, teg nañ la fa nga xamante ni macha Allah.
Ravin gi Alsane Ngom ko moom, suñu papa.
Waaw, dëgg la.
Dama naan sama mag yi ñoo fa doon tëgg. Wax dëgg Yàlla. Ñoom Nongolo, Yves Niang, Abu Cubalo.
Waaw, ndeysaan, waaw, wax nga dëgg.
Mu duy ko mu fees dell, Abu Cubalo. Ñoom Nongolo doon fa tëgg, suñu grand yi. Mais seen man maa fa njëkk a tëgg si booy. Si comme rek ku génneegul kaset. Ñu fay dem di tëgg. Alsane Ngom dane man dëkk Biram Ndaw.
Waaw.
Damaa njëkk a dem pour ñu wax Thiat tëgg ba maa ngi tëgg si Biras Doore bi. Ndeysaan, muy fees, ñu dem ba Biras Doore bi ne xajutuma fa. Avant Biras Doore bi sax fi daan tëggee Soweto. Entrée 1000 francs.
Waaw waaw waaw.
Ñu dem bir xajatuñ fa, ñu dem Soweto, ñu dem Biras Doore. Ñu dem Biras Doore Cee, ndeysaan, sama xarit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Cee ñëw Ravin, woo leen Thiat Ravin, Thiat ngi toj dëkk bi, jël leen ko.
Wallaay.
Faru ma ñëw, waa Alsane Ngom daane non, kii na dem génne album ba pare. Ndax bu tëggee te génnewul album wóorul.
Dégg loolu.
Xale bala ngaa tëgg da ngay génne album, liggéeyal ba pare génne album. Man dafa ak encore Biram Ndaw. Ndeysaan Biram, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Yàlla may ko wér, may ko kàttan. Biram Ndaw oxygène.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Yàlla may ko wér ak kàttan. Ku baax.
Ndeysaan.
Jël sama loxo, jël si ma fii ma dëkk. Yóbbu ma ba non, boobu may dëkk Malibu.
Ah, Malibu.
Malibu boobu may dëkk, jamono yi may dëkk Malibu. Rond-point Malibu. Mu yóbbu ba sa kër Alsane Ngom, ñu yéeg. Alsane Ngom entré, ñu dugg. Mu ne ko kii mooy Thiat. Fu mu ne ñu dañ ko fay fekk. Mu ne ko non Biram, kii daa mos a génne kaset. Man lu tax xaw ma ko.
Mu ne ko Caat la tudd, mais boo bu tëggee ravin moom Alsaan di nga kontaan.
Wallaay.
Alsaan ne ko Biram, loolu wóorul, kii mosut a génn album ba pare bëgg a tëgg ravin, loolu mën a nekk? Mu ne ko dimbale ma rek mu tëgg ravin nga xool. Ñuy xool ko ba Alsaan daan bañ signé contrat yi, mu ne garaawul. Waaye kii mënut a tëgg ravin moo am nit, ndax kii mosut a génn album. Si kaw laa njëkk a tëgg. Bi ma njëkkee tëggee si kaw, nit ñi dañ doon rang, xam nga rang. Ñu teg ay barrière, nit ñi di rang.
Dégg loolu.
Nit ñi di rang, Alsaan Ngom génn naan mais lii man nu mu mën a demee?
Mën a demee nii?
Kii mosut a génn album, kenn xamu ko, muy tëgg, nit ñi di rang. Ci li naan foo dëkk. Li loolu mooy fi nga dëkk. Yëg leen te yëg ñëpp.
Loolu am solo.
Te fonk fa nga dëkk. Te fonk doomu aadama yi, te wàcce sa bopp te oyof. Loolu moo ko waral.
Dëkkandoo.
Oyof, wàcce sa bopp, fonk fi nga dëkk, Géejawaay gi nga am. Fonk Pikine, fonk Parcelles, fonk dëkk bi nga dëkk yëpp, ndax Pikine mooy Géejawaay.
Benn la.
Fonkal ñëpp, wàcce sa bopp. Moo waral ma tëggoon ravin nag. Alsaan Ngom ne kii bu tëggee ravin mënu koo feesal, ndax mosut a génn album. Ma jaayante ban jox ma ko. Nit ñi di rang nag. Ñu def ay barrière, ñu da wuti ay barrière. Alsaan Ngom naan waaye li nu mën a demee ni kii génnegul album fii nit ñi rang.
Fii fees dell.
Ravin fees dell. Léegi Alsaan xëy na non, kii nag jox leen ko saal bu mag bi.
Ñëw.
Te bu mag bu ndaw bi la ñu waxoon ci kaw de.
Déedéet kay.
Ma duy ko, nit ñi am ñu duggul. Mu ne léegi jox leen ko saal bi suuf.
Xoolal loolu rek.
Bu mag bi.
Ndeysaan.
Bi ponkal yi di tëggee, li naan ponkal yi. Ma jël foofu ponkal yi tëggee rek. Duy ko moom it rambet. Ca la booy nag ñoom ndeysaan, macha Allah. Xale yi tàmbalee ñëw nag.
Ndeysaan.
Moo tax xeebatuñ ci kenn nag. Ku génnewul album sax boo ñëwee ñu jox la.
Ñu jox la.
Ndax Caat moo waral loolu.
Billaay.
Te génnewul Moo ñëw ñu jox ko ravin mu tëgg.
amal nit ñi rek.
Moo waral nag xale yi ñoom ñëpp doon ñëw nag, ñu leen di jox ravin, ñu naan nag loolu kon kay amatul, ndax fi ne nii ku génne album, ku génnewul album ayam.
Waaw.
Ma ñëw dafa toj waa Géejawaay, Parcelles, Pikine, ñëpp di ñëw.
ñëpp di
Mais li tax ñu bëgg la mooy si ne sag taalibe oyof te modeste. Café Touba ñu naan sama gars yi booy, gis nga samay rakk lañ, ci koñ bi lañ dëkk, fii lañuy ñëw, gis nga leen noonu si biti ñu toog.
Waaw waaw waaw.
Xëy bu ma leen dañuy ñëw fii ñu bëggee ma teg ataaya ji, léegi café la soxna see kon tegal ne way na moom. Moom dem na.
Ah, moom mu nga ca woy moom tamit.
xari na matt Waaw, day dem xari matt moom xam nga boo amee say xarit léeg-léeg.
Waaw waaw waaw.
Seen affaire laabaan, affaire yooyu.
Waaw, wax nga dëgg, ci la bokk.
Waaw, yooyu xam nga mënut a ñàkk, man mënuma ko, moom mënuma ko, moom xam naa la ca xew.
Waa Caat, yaa ngi ñaata sax fi mu toll nii?
Moom mooy dem woy loolu mu ngeen almadi, te bu ñëwee léeg-léeg tamit yëfi day dëgër, da ciy jàpp.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla defal, mooy sama aawo, jiga diw ma.
Mooy sa aawo kon.
Jiga diw ma doo galas may bàyyam.
Ñaata soxna nga am, macha Allah?
Yow man ñaar la am.
Ah.
Waaye damay takkaat yeneen bu corona yi jeexee, damay ñaan gudd fan.
Ah, kon Caat yaa ngi ci yooyu.
Pare bu ma de, man yooyu laay dund man yooyu non, yooyu moom may dundal.
Yow kon yaa xam ni nga corona bi jeex de.
Non, bu jeexee ba ma génn album. Bu jaay naan albumu Caat, am na album bu génn ba oto yi rangaloo, damay takkaat.
Déggal lii.
Non, yow tamit.
Yàlla jàmm yàgg.
Sëñ bi nee na góor moom del takk rek.
Takkal rek yow.
Ba am na fa ñu yem nag. Ba pare ñu am suñuy kër.
Macha Allah.
Dim ba am sa kër rek tabax. Xam nga luye bi daa métti. Nga tabax sa kër teg. Waaye boo tabaxee, bu ma tabaxee ñoo xam ne lépp dëgg la.
Ba jël soxna yi dugal ci kër ga daal di xumb, macha Allah.
Fanta mi fi nekk moom na bëgg rek. Moom nee na ma man li ma bëgg defal ma ko rek.
Déggal lii ay buuru këram.
Léegi yow bu la neexee am sa kër tabax ko nag, boo amee sa kër tabax ko, bu la neexee takk say soxna teg.
Waaw, loolu mu dëgg la.
Waaye luyaas bi nii moom fi ne doy na sëkk. Nañ bàyyi ba si kanam rek. Waaye bis bu ma tabaxee sama kër, sama album génn, indi bur yu ci réew mi.
Ma ne ko dafa doy. Macha Allah.
Non, Fanta ak Khady dañu am problème. Lii nag moom mooy dàq ci émission bi.
Kon de Fanta Khady moom daal.
Fanta kii ma dugal nag, yaa Khady kii ma dugal daal, moom mooy wax loolu.
Ah, en tout cas
Waaye daal muñ leen rek ba album bi génn.
Muñ nga leen di wax nii de. Fanta Khady, kon boobu bu yóbbu ngeen préparé seen bopp, bu mu leen bett benn yoon.
Non, man kay gisoo gars yi ma ne Caat li ma tax nga tuuti, may leen billaay.
Déggal.
Damaa bëgg femme. Man maa bëgg femme.
Waaye noonu la góor am fit.
Waaye na doon samay jabar rek.
Waaw, noonu loolu am solo nag. Mais loolu la.
Suñu yaay dañoo muñ. Suñu yaay dañoo liggéey suñu kër bàyyi femme dara néew ci. Waaw, takk rek di teg dara néew ci nag.
Te lew na la doom.
Mais takkal rek.
Jeex na.
Dara néew ci, may leen naa yàgg tuuti daal. Man daal yéen màgget leen sax ba ma fi man, yéen buñ màggetee, yéen samay xarit, yéen a may njëkk a màgget. Ndax buñ xoolee Mooy yow dañoo bokk, man dama bokk gaay ñoo may njëkk a màgget.
Kon gis nga loolu. Ñoo lay njëkk a màgget.
Barke Borom Tuubaa, ñoo may njëkk a màgget.
Mu ngi noonu mbokk internet yi, kon ba tey ñu ngi nii ak Duñu gaaw a màgget.
Foo fekk ñu tuuti duñ gaaw a màgget. Ay Thiat Seck, ay Waly Seck nii.
Gis nga noonu.
duñ gaaw a màgget. Sidi Diop sax du gaaw a màgget.
Parce que yax ngeen ndaw. Loolu am na solo mbokk internet yi safoo KSTV. Ba tey gis nga jóge nii ak Thiat Seck. Avant ñuy jeexal rek, dama koy laaj juste benn question bi nga xamante ni Thiat, tey jii lan mooy sa bëgg-bëgg ci musique bi tey jii? Tey jii lan mooy sa rêve ci musique bi?
Waaw, man sama rêve ci musique bi dafa bari ndeysaan, ndax dama ci waaw, ndax waaw ma damay yëg ne war naa taxaw Grand Théâtre, war naa taxaw Bercy.
Dëgg it.
Yooyu yëpp dama fa war a taxaw, ndax gars yi dem nañ te gars yi ngi dem, man maa musta dem. Te gars yi di xaar loolu, namm loolu bruit boobu.
Wallaay.
Oto yi war rangal.
Waaw, gars yi yàqamti nañ ko nag.
Ak sareet yeeg.
Déggal lii.
Waa cross marché Sam, sareet yeeg booy yi.
Thiat, maa xam nga ni boobu dina rëy.
Loolu dama ko yàkkamti, dama koy gis.
Incha Allah.
Damaa xam ne daa am ñu bëgg Thiat, bëgg goo xam ne ndeysaan bu da gis ñoo xam ne Thiat Grand Théâtre sax moom xam naa ne seede Yàlla, billaay wallaay.
Wallaay.
Ndeysaan Lu doy waar. Sama yaay nga Touba, samay maama nga Touba, samay maama nga Gusaas, samay maama nga Jurbel, macha Allah.
Gëm-gëm rek am solo.
Ñii ngi Jurbel Njaarim, kër gu mag, kër Seex. Ñii nga Touba Xayra. Dama ami mbokk. Sama waa, samay mbokk yëpp Serigne Fallou seen Serigne, ndax sëñ kër sëñ Modou Dieng lañ ne ak kër sëñ Massène Oumy Dieng.
Macha Allah.
Ñu yàkkamti Caat war a dem Grand Théâtre. Boobaa ku ne tey ku fa dem rek da ngay ñaan mu fees dell. Man damay li ma gis nag, man dama day fees ban téye porte bi, léegi ñu ne si biti. Man loolu laay gis, du caaginu dara de, c'est que boo baaxee oyof, di modeste, di kaf, di ree.
Affaire gëm-gëm la tamit. Wallaay, am nit ñi.
Xam nga say jabar nga bëgg, fonk leen, fonk say waajur.
Dara jomb la.
Sama yaay mënumaa lekk yàpp bàyyi ko.
Xoolal loolu.
Waaw, bu ma doon jënd yàpp nii, damay jënd 2 kilo jox mère bi. Mu ngi fi fan yii yëpp, mu ngi fi. Corona bee tax ma indi ko fii.
Macha Allah.
Xam nga bu nekkee Touba dépassé, damay yónnee fee, dafay metti.
Day xaw a métti.
Waaw, moom soxna sama deuxième femme fa la nekk, moo tax ma wóoral di ñëw fii.
Waaw, am na solo.
Jege ma mu doon benn dépasse, ndax affaire yi métti na daal, mais après doo xam.
Ah, kon Caat Yaa ngi noos nag, kon aaw ak ñaare yëpp ñu ngi ci kër gi.
Non, ñaare mu ngi seen kër, moom daa dem Kaolack. Jamono ji fi la jullee nag.
Ah, daa dem Kaolack. Ah,
Fi la jullee, fi la def lépp, mais daa dem Kaolack. Ñoom ñëpp bokk ndey ak baay, amuñu problème, ndax ay artiste lañ. Te sama ñaar soxna ñëpp ay mbokk lañ.
Waaw, noonu la, noonu la.
Kenn ki Pape Coppet, moom Pape Coppet bokk baay. Ba pare mook soxna si ñoo bokk ay mbokk. Pape Coppet ak sama aaw bi ñoo bokk jëre jëre, ñëpp ay mbokk. Man nag ñeeño laa, bala mañ salaa. Sama yaay ñun daawuñ, dañu daa tere woy. Waaw, dañu doon tere sama yaay woy, sama yaay moo doon woy, ñu ko doon tere, mais ñun nàmp moo waral ñuy woy. Waaye lu géer ñeeñoo géwal lépp benn la.
Ba tey rek ñuy waaj a jeexal, ñu ngi may wax ni heure bi li ci des bareetul. Bo Thiat, am na question ba nga xam ne bëgg naa ko laaj tamit. Thiat, tey jii aar bi ak li nga ci dund yépp, est-ce que tey jii sa doom bu pare woon topp ci say tànk dugg ci aar bi tey, pare nga bàyyi, pare nga pour bàyyi ko moom mu dugg lancé wu ci aar bi?
Waaw, man ñoom ñoo ma tane sax, ñoom ñu ngi jàng, ñoom ñoo may liiral. Macha Allah, Yàlla gis nga ay mbiram. Macha Allah, ñoom maam naar sax sama doom bi moom mu ngi Kaolack, moom mu ngi Kaolack fan yi si turandoom la nekk. Dama demee barki dem sax benn xarit ga am di ko jaal ji Kaolack, ma fekk ko fa, mu naan ma: "Caat, kaay nuyu sama fans yi." Ma ne ko: "Moo yow bàyyi ma, yow may ma yow." Ma ne: "Papa, kaay nuyu sama fans yi."
Dégg nga loolu.
Mais gis nga te mais moom daf gis nga bu nekkee mook Thierno yëpp dañ may liiral ak sama jarbaat bi Pipo.
Macha Allah.
Dañ may liiral lépp, wax dëgg Yàlla. Kon moo tax gis nga Yàlla, man jànguma, mais ñoom xool jàng nañ.
Gis nga say doom.
Tey ñu ngi jàng, xam nga jàng rek moom solo. Bu ñu waree woy dañuy woy.
Dañuy woy.
Affaire bi don la rek.
Waaw, ku nekk ak.
Waaw, bu ñu waree woy dañuy woy. Ku ci war, am na ñoo xam ne moom mënuñu woy, xam nga, mais ku ci war a woy dañuy woy. Waaw, Yàlla moom mooy def loolu. Da ngay gis koo xam ne du mën a woy, moom du kii yooyu, mais am na ñu ciy woy, am na ciy woyantu, am na ñu ciy tëgg. Mais ku ci war a tëgg maa ku ci war a woy da ngay woy.
Da ngay woy.
Noonu la demee rek.
Noonu rek lay demee.
Waaw, ndax Yàlla moom pare, ndax ja ay doomam boo leen yoree, ñoom la ñoo lay yore suba. Waaw, nañ jàng rek. Jàng yi daal mooy lépp, nañ jàng rek ba bu ëllëgee Yàlla na yeex fa nga tëdd, ñoom mën nañoo ñëw tari la saar. Jàng bi daal mooy lépp daal. Waaw, jàng bi daal mooy lépp daal, surtout alxuraan ji njëkk a dugg sa bopp.
Mooy base.
Après français bi dugg. Ndax tey Yàlla na yeex ba fa nga tëdd, ba fa tëddee say doom rek ñooy mën a ñëw.
Ñaanal la.
Ndeysaan, di fa dem di la nemmeeku.
Ziyaar la.
Waaw, loolu ñu ciy bàyyi xel bu baax. Soo ko yoree doom, dugal leen ñu jàng. Jàng am na solo daal, muy alxuraan, muy arab. Waaw, école doog a ñëw. École moom it lu am solo la, ndax école moom mooy tax nga doon Macky Sall ci réew mi.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, gars yi ku ci war a doon président daal, Yàlla nga doon président.
Wallaay.
Waaw, jàng leen rek. Ki doon président suba wala ginnaaw suba, bis mu ngi ñëwi, day nekk suñu biir te duñ ko xam.
Effectivement.
Maa ñun ñi di footballandoo ak moom, duñ ko xam.
Du ko xam.
Maa mu doon ci ministre maa dara doo ko xam, fekk mu ngi suñu biir. Yàlla pare na, waaw, pare na, waaw. Moo tax xale boo gis bu ko xeeb, xale boo gis jàppee ko nag sa rakk, jàppee ko nag sa doom. Xale mooy doon dara. Moo tax Serigne Saliou xale yi rek la bëggoon.
Xale yi ñooy àdduna.
Sëñ Saliou, Yàlla na ko Yàlla, waaw, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Xale yi rek la bëggoon, da daa wax day yërëm tuut tànk yi tey génne asaka. Serigne Saliou loolu la daa wax, day yërëm tuut tànk yi tey génne asaka. Noonu la demee. Defee rek avancement, Yàlla na jàmm yàgg seen télé bi daal si kaw ci kanam. Yàlla defal leen jàmm, ndax ñun ñoo bokk fuñ dëkk.
Wallaay.
Waaw, looy defali jàmbur nag, defal ko say mbokk yi nga dëkkal. Waaw, ñu bokk Géejawaay, ngeen dëkk fii Géejawaay, nekk terrain basket bii bu Géejawaay bii si maire bi, kon c'est normal. Waaw, du gars yi nag du far farloo, du question li ni fi dëkk na la nag. Waaw.
Gars yi buñ jàpp.
Nii la, suñu télé la, télé bi moom suñu bos la.
Waaw,
Du question far, bii suñu bos la, suñu télé la, ndax promotion du doy.
Waaw, dëgg la.
Télé yëpp ak may dimbale.
Wallaahi.
Télé yëpp ak may dooleel. Wax dëgg Yàlla, awma seen fay, waaye bii moom day suñu télé. Xaw ma nu ñu ko waxee, bii moom day suñu télé.
Waaw, suñu kaayis la daal.
Waaw, suñu kaayis la.
Macha Allah, mu ngi noonu, yàlla na jàmm yàgg. Mbokku internet yi nga xamante ni ñoo safoo KS TV, la jeunesse autrement, mu ngi nii, ñoo ngi àndoon ak Thiat Seck ki nga xamante ni macha Allah, ni ma leen ko waxee, naaraan la ci aar bi, ndaanaan la kulli fadri, macha Allah. Kon Thiat, dama koy bàyyi rek mu daal di wax dernière kàddoom, waaye tamit daal di ma joxal benn message ba nga xamante ni jeunes yi la koy jox, comme dañ ni KS TV ndaw yi ñoo ko moom, la jeunesse autrement, ndaw yi autrement. KS TV, Thiat, ma bëggoon nga lancé waatal ma benn message ba nga xamante ni rek jeunes yi nga koy jox, ngir gën leen a ñaax ñu gën a góorgóorlu, gën a tamit gëm seen bopp, daal di liggéey, xam ni réew mi daal liggéey rek moo am solo.
Waaw, mooy li ma wax léegi rek, mooy li ma wax ba ne mën nga doon président suba, xale yi nangam nañ leen di fonk. Jeune boo ko doonee moom, liggéey, jàng, góorgóorlu, bañ a bëggee fi kenn. Waaw, liggéey, góorgóorlu, gëm sa bopp. Nit mën na laa romba 4x4, maam romb laa oto bu rafet, maa kër gu rafet, yéene ko jàmm rek. Rombal apprécier, yéene ko jàmm. Boo gëmee sa bopp da ngay am lu raw loolu. Waaw, nit yéenante jàmm, xale yi liggéey leen, góorgóorlu, loo moomul ba fa téye seeni loxo te joob te góorgóorlu te liggéey te gëm seen bopp. Kenn ku si nekk boo gëmee sa bopp da ngay dem, ndax yaay yëpp a liggéey. Suñu waajur yi, ku fi am waajur rek, sa waajur laa liggéeyal, sa baay, sa waajur liggéey na. Kon ku ci góorgóorlu dem, bàyyi nañuy bég. Xale bu am sa papa ne sa papa di bég, bàyyi moom nay ree rek, yaay nay kontaan, bàyyi nay bég, yaay nay bég. Xale bu ko ci def tàmm loolu non, dañ lay dégg de, di nga am lu ne ci kaw suuf, ndax Yàlla dem ay mbiram da koy may rek. Waaw, boo ko ñaan rek mu may la. Fonk waxtu julli rek, jeex na. Waxtu julli bañ la di la raw rek waxtu, ndax boo xoolee ne yaa ngi entraîné guddeeg bëccëg, sëgg ak ngay sëgg ak siggi di entraîné, def ay mouvement, léegi waxtu julli jàpp la, xam nga yàggul, sëgg ak siggi yàggul, entraînement la rek. Exemple rek laa lay jox. Kon ku ko mën dee ko def, bañ di faat waxtu julli, bañ di fàtte waxtu julli, jaamu Yàlla, gëm sa bopp, liggéey sa liggéey, xaar Yàlla, Yàlla da lay fekk si. Ñi tëdd alaxira, Yàlla na Yàlla xare àjjana, suuf sedd seen suuf sedd si kaw, Yàlla xare leen àjjana ak bépp mboolum jullit, képp ku fa tëdd. Ñi fi nekk, yal na Yàlla guddal seen fan, Yàlla bàyyi leen sunu kanam. Ñu tëdd alaxira, Yàlla xare leen àjjana. Kilifa diine yàgg fi, ñin fi deseel yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi si barke Serigne Bamba. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ fa génn. Képp ku ne si koso nekk si caabi féete ginnaaw fa nga ne, Yàlla nañ fa génn. Suñu yaay Yàlla nañ fi yàgg, suñu papa yi am jàmm, fan si Yàlla na ngeen am jàmm, Yàlla na seen jàmm yàgg. Samay fan sawuma seen fay. Am na ñoom dañuy xuloo di xeex bu dégg bëccëg, diwa dàqa way, diwa dàqa way, man maa ngi ci diw, diwa dàq waaye maa ngi yooyu yëpp dañ may léeg-léeg nii damay woo téléphone ne ma déglul fii, gaa yi ngi coow.
Waaw, xoolal loolu.
Caata dàqa way, kii dàqa way, nangam nangam, ndeysaan yooyu mun ta ñàkk showbiz.
Waaw, mënta ñàkk.
Yooyu mun ta ñoo tax fan si awma seen fay, Yàlla neen Yàlla fay. Dañuy werante di xuloo, waaye di leen xam ne ñun ñëpp benn lañ.
Benn lañ.
Ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Àdduna moom bu dee woy la rek, woy kase, man maa ko ci dàq ci réew mi. Man Thiat du dara nag, moo tax ma wax ko, naaguma de gars yi, émission bi bu génnee na neex de, naaguma de. Woy rek, bu dee woy la, yéen fans yi, ma dalal seen xel quoi, ma dalal. Xam nga dañ ma leen wax damay jàng chaque jour, maa leen damay jàng woy, maa ko dàq ci réew mi. Bu gars yi pare rek, staff bi jàpp rek, du naagu nag, du dara, damaa man, damaa aay. Jàpp leen, maa ngi seen ginnaaw, barki Serigne Bamba, damaa aay, damaa mën a woy, gars yi xam nañ ko de, mais nañ joob rek te gëm suñ bopp, Yàlla na jàmm yàgg.
Macha Allah.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Pour man nii rek, pour man woy ci micro, mbaar mbëpp ak nga def say feem ak jooy wi ñaaroog yooyu.
Ñaar yooyu noonu.
Dama ko man, barki Sëñ Saliou, Yàlla ngeen am.
Macha Allah, loolu am na solo. Mbokk internet yi nga xamante ni yéen ñu toppoon boobu ba léegi ci suñu début, nga xamante ni ñu ngi dalaloon kii di Thiat Seck, di ko remercier bu baax a baax ci invitation bi mu ñu nangul. Xam nga ni lii tamit yombul. Thiat, ñu ngi lay remercier bu baax, di la jaajëfal. Mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon tey, waaye bala may tàggoo te man bëgg naa mu may ma son bi nga xamante ni man moo may daanal wuy yaay sa dégg man boobu daf may rey, boobu moom nga may tëjalee rek ba daal di koy daanelee. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje rek beneen yoon ak suñu yeneen i invité, incha Allah, fii lay doon ci seen chaîne préférée bii di KS TV, la jeunesse autrement. Di leen jaajëfal bu baax a baax, dig daje ba beneen. Sama technicien, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di la jaajëfal. Big up.
Fadu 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 cas cas la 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 fadu gay cas cas.
Sabadi bi di bi da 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 sabadi bi da sappo dégin oh oh. Fatou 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 Sow gaay cas cas sabadi bi da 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 Fatou Sow gaay sappo dégin. Télé bi, télé bi, wax ma nu mu tudd, ma woy ko waaw waaw.
KS TV.
Ana KS TV, waaw waaw, KS TV sappo dégin. Waa KS TV, bëgg naa leen. KS TV cas cas bu la defalee émission day neex lool. KS TV sappo dégin. Waa KS TV ngi bëgg naa leen. Fatou Sow gaay cas cas Fatou Fatou KS TV émission kay cas cas. Waa KS TV ñu ngi marché Samé, terrain basket ba cas cas. Waa KS TV ñu ngi marché Sam, waaw, terrain basket ba cas cas, en face mairie Guédiawaye. Waaw, waa KS TV sappa dégin.